Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir yi leen di defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suuratu Daariyaat, noo ngi ci aya 50, fa firru ilallah. Yàlla na nu dégg nun ñëpp te départ. Waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàngal ayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min ashaytan rajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxar. Inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim. Ngeen baal ma ci baat bu naqari bi. Wa ballaxa rasulul karim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Noo ngi ci suuratu Daariyaat maag yéen, noo ngi ci aya 50. Fa firru ilallah, daw leen jëm ca Yàlla. Fa firru, daw leen, ilallahi, jëm ca Yàlla. Daw leen. Bu dee oto 140 yi, bu dee avion vitesse wa, bu dee ca géej ga, bu dee dangay yor saw xel xelul, daw leen ilallahi. Balaa liste baa sori ngeen bindu. Laa ilaha illallah. Daw leen ilallahi balaa liste baa sori ngeen bindu. Ndax ngeen bokk ci wassaabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna fi jannati naim. Daw leen. Mbokk yi, nañ yëlëb suñu loxo ci àdduna, bàyyi fii fi nekk te daw. Moom Sëriñ Tuubaa nee na, radiyallaahu taala anhu, boo fekkoon gaa yi tëdd nga ne yéen lu ngeen gën a bëgg, ñu ne dellu si àdduna, ndax nu mën a daw bokk ci bo tête de liste ba. Maa ngi woon démb ci asama, waaw, Mame Mbaye Tunkara, maa ngi woon démb ci asama muy dégg. Bi ma yëkkati jotaay bi ma tolloon ci ñi mën a dégg alxuraan son yu neex yooyu. Ma ne kero ca concours ba ca King Fahd Palace, te sunu mbokkum daara Ablaye Dia Sénico woote woon ko. Yal na Yàlla yokk barke. Waaw, woote woon ko, siggal ci alxuraan yépp, siggal ci nit ñi tabarkalla, nit yi daara yi, nit yi alxuraan yi. Sàlla bu fekkoon du woon corona, allahu akbar, dugoon ko na corona nga xam. Kon de mbedd ma, kuur ba, barab ba, kenn du fa xëj. Waaw, kenn du fa xëj, ma wax la ko tey. Waaye corona moom la Yàlla xam doy na. Dafa am son yu neex. Son yépp alxuraan na ci dàq. Son yépp ŋaaxu mbaama ci yées. Ŋaaxu mbaam moo gën a naqare ci son yi. Waaw, alxuraan a gën a neex ci son yi. Moo tax ñu bëgg kiy jàng alxuraan mu neexal son bi. Waaw.
Kii nodd ci jàkk jeet dañu bëggoon mu neexal nodd gi. Waaye du nodd mel ni ku yëngali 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 seng. Bëggewuñ ko noonu. Na noddukat ba jékkoon jékki nodd ci jàkk ji rek, payi woo ko réunion ne ko noo da ngay bàyyi ndax nodd gu naqari. Alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis mu romb kër Abu Muusa al Ashari, ndax moom daf daan jógal boppam pour xam penc mi li ñu dund lan la. Waaw, pour xam penc mi li ñu dund lan la. Mu jékki ba guddi rek mu génnal boppam. Waaw, mu ngi mel ni tey rek meeru Dakar génnoon di xool Dakar. Waaw, war di ni génnoon rek di xool Dakar, ànd ak sëfooram xëy na ak garde corps yi, xool Dakar ba gis ni ñu gase Dakar ak pax yi, yàlla na àgg ak jàmm, ba gis lenn ci tali yi toj toj yeeg yooyu, ba gis xënti oto yi ñu gaare. Waaw, 2079 ba léegi. Waaw, ba gis li na ci Dakar lépp te Dakar ëmb ko. Waaw, loolu la sallallahu alayhi wa sallam daan def, day jékki-jékki sol aw dàllam wër Madina ci guddi gi. Moom Cheikh Al Hadj Malick nee na ca min kulli wasfin hamidin, nee na yonent bi dafa amutoon tiitukaay. Ah bon, ndax wallaahu ya'simuka mina naas da koo gëmoon moom, moo tax amutoon tiitukaay. Waaw, sunu waajur wa Xaaj Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi, waaw, na ngi jaale famille ba sunu yaay jooju, sunu bàjjan jooju, sunu maam jooju bàyyi ko fi jamono yi te bokkoon ci njabootam. Yal na Yàlla yërëm ko, woyofal suuf ci koom, yàlla na bàmmeel di noflaayam. Waa ji Xaaj Ibrahima Sakho dafa gëmoon al muawwazataani, Falax ak Naasi. Waaw, ak ku gëmoon laay tabarkalla. Dégg naa kenn mësu ko pikir, ñàkk waxi noppi. Waaw, Falax ak Naasi rek. Waaye gis nga loolu lu am solo la. Alayhi salaatu salaam jóg di wër ba agsi kër Aba Musa al Ashari. Mu dégg Abu Musa di def alxuraan ji noo xam ne ndeysaan affaire bi neex. Waaw, yonent ba far fala fanaan. Son bu neex bi jaral na ko fanaan fa, ndax moom ay noppam yàqugul ci déglu son yi alxuraan. Ki ay noppam yàqu ci déglu alxuraan munu koo déglu 5 minutes te néewul wàññil rajo bi wala yéen ñuy emmerdé wala aay yi doy na. Ndeysaan, il est malade. Kooku ay son xam yàqu, maanaam li muy jëlee ay son xam yàqu ba mënti déglu alxuraan. Léegi wax ju ñëw jul alxuraan rek mën naa dugg. Wax ju ñëw rek jul alxuraan, jëw mën naa dugg, rambaaj mën naa dugg ca nopp ya, jaxase mën naa dugg, lu ne mën naa dugg ca nopp ya, muy encaissé rek. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu tax keroog ba Abu Musa xëysee ci jàkk ja, julli ba sëlmal, yonent bi gest daal di xool ko, seen Abu Musa ci biir mbooloo mi, mu ne ko: laqad utiita, laqad utiita mismaaran min mismaari Abu Daawud, wala laqad utiya haza mismaaran min mazamiri Abi Daawud. Kii dey, mu ne saxaaba yi, kii dey, ñu ne ha, mu ne liit ga Abu Daawuda yoroon, alu Daawuda, liit ga Daawuda yoroon, ñu ne ha, mu ne liit googa la ko Yàlla jox. Luy liit gi mooy baat bu neex bi, son bu neex, mu ne boobu la ko Yàlla jox. Moo tax mu naan ñu kon nag yéen tamit zayyinul qur'aana bi aswaatikum, neexal leen seen baat, ndax baat bu neex bi day tax nit ñi sawar ci ca noddu ga ak ca njàng ma. Waaye baat bu naqari bi tabarkàlla mel ni sama bos bi nga xam ne li Yàlla xam doy na rek ndeysaan. Waaye ndeysaan sunu mag ja, sunu najaay ja, al ustaas Asan Fall, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te woyofal suuf ci kawam, moo nu waxoon ca Ca rajo Dunya fa lañ nekkoon boobu maak moom ak sunu mbokkum daara, sunu magum daara mu leen nekk ci Yëmbal, Abubakar Sekk. Nun ñett noo fa bokkoon nekk ca Muntadal Islam. Waaw, man daal xawma lu mën a def rek ba nab nabi ci tajwid ba mu ne ma bu ko bàyyeeti. Xam naa moom daal neex ci Yàlla na ko Yàlla yërëm, xam naa moom daal neex ci moom. Waaw, waaye man de moom de man wóor na man ni neexut, waaye moom ni mu neex ci moom ndeysaan mu ne ma bu mu dakkati. Ma ne ah, mu ne ma waaw waaw ndeysaan, mooy jéem a sàmm couleur googu rek ndeysaan, moo waral ngeen di dégg baat bi naqari, waaye bu yeboo rek ngeen dugal ko foofa. Ñaanal ko, ñaanal ma. Seetetetet mu ngoog. Alayhi salaatu wasalaam, feet mas naa am mu am ay gone yu jigéen yu ne ca néeg ba di way seen way, di way seen way. Waaw waaw, bani na jaar, waaw, Muhammadu jaar, waaw, ñoo doon way naan ñun ñooy waa Banu Najaar, Muhammad sunu dëkkandoo la, waaw, ku dul ñun amoo ko te ñëpp ñu ci ñee. Abubakar ne toog, yonent bi ne déet. Mu ne xanaa déggoo leen ñuy way? Mu ne xanaa déggoo li ñuy way? Moo tax alayhi salaatu salaam bu ñëwoon fii ci Sénégal gii, Dakar gii, ba déglu waykat yi, am na ci ñu di leen wax ne déet, yéen bu leen wayati. Am na ci ñu mu ne mën ngeen continuer, buñ ci boolewut jumtukaayu seytaane yi ci ànd ba tax mu tudd musique moderne. Am na ci yu bari bu ñëwoon kon def naan lii moom dindi leen ko ci ak lii ak lii. Moo tax ba gone ya wayee, Abubakar daf ne leen toog, mu ne leen déet, mu ne ko déet. Mu ne ko xanaa déggoo seen way yi? Mu ne ko xanaa déggoo li ñuy way? Waaw, tabarkàlla. Ma ne kon moo tax ba mu ñëwee ci Madina nun la defoon, woo fajkat ya. Waaye fii tam bu fi ñëwoon mën naa woo waykat yi, tabarkàlla, ndagar walakat yi ak ñoom seen yooyu, lu ci baree bëree bëri tegal ci suuf lay wax. Hasan ibnu Thabit taxaw na ci kanamam di way. Waaw, mu ne ko wayal. Waaw, Ruuhul Qudus mi ngi ci sa wet. Waaw, mu ngoog ak am solo. Kera ba ñuy tabax Kaaba ga te Ablay ibnu Rawaxa nekk fa, daaj na fa daaj boo xam ne bu ko sunu mbokkum daara waxoon, bu ko jàppoon rekk, tabarkalla. Oustaz Seydou Ly, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, Oustaz Seydou Ly, mon frère. Wallahi lawla llaha mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna, fa anzilan sakinatan alayna wa thabbit al aqdaama in laaqayna, inna allazina qad baxaw alayna iza araadu fitnatan abayna, wa nahnu in sixa bina atayna wa bisiyaahi qawwalu alayna wa nahnu an fadlika mastaqnayna. Xam nga loolu, Oustaz Seydou Ly nee na ku ko booleeg dukkat yenu birig jëm ca jàkka yonent ba mu neex, wax na dëgg de. Waaw, Oustaz Seydou Ly nee na ku ko booleeg dukkat yenu birig jëm ca jàkka yonent ba mu neex, moo tax yonent bi téerewutoon dukkat ga. Waaw, moo tax sunu mag ñi bu gaa yi nekkaan ca tool ba ñu woo taaxuraankat sala bu fi bàyyi bàcc sekk ñëwoon ba wax la lañ daan taaxuraan ca waar wa rekk sa yaram daw. Waaw, am tëgg du ci am, leneen du ci am, waaye tabarkalla ngoog ñun sunu maam Baay Demba Waar Sàll, waaw, la ko gaa yi doon tagg ca waar wa, waar waa ko yóbbu géej di bay ba dugg ca géej ga. Góor ndaw ko ndaay, sunu maam di bay ba dugg ca géej ga. Waaw, Sàll Bala Isa seetete.
Ñu ne Baye Demba waar, waar waa ko yóbbu géej. Waaw, waaw. Daanañ ci boole yeneen sax yoo xam ne nan ko bàyyi noonu. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na nu Yàlla may nopp yu mën a enregistrer son te xàmmee son yi, xam son yi nga xam ne virus lañu ci yeneen son yi. Bu duggee ci sa nopp bi, day dugg ci sa bureau machine bi, yàq lépp ndax virus la. Son yooyu nan ko moytu. Ñaari son ngi nii, sawtul xamira ngi nii, waaye sawtul qur'aan a ngi nii. Zayyinu alqur'ana bi aswaatikum. Mu ngoog. Waaw, waaw. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Nun la alquran mel, nun la neexe. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci ay 50, fa firru ilallah, maa ngi ci 11e aéroport, ci la gaa yi wàcc, tabarkàlla. Yonent ba nee na ci hadiis, dañoo tere ñaari son, may ñu ñu déglu ñaari son. Waaw. Nee na sawtu wablin inda musiba wa sawtu mizmar inda nicma. Waaw. Bañ ko teree son yële, ñaari lañ ko may. Mooy son boo xam ne musiba daa am, te mooy taw bu bari. Beneen son bi mooy son boo xam ne xéewal daa am, ba ñuy xéewaloo xéewal ga. Am Sëñ Tuubaa bu ñëwee ca gaa yi di mbojj naan sama yimbay gala, daf ne on mun leen a am bu ko gën. Ñu ne ko ay Mbàkke, bu ko gën? Mu ne yaa rabbi zidni xayraati. Waaw, rek gaa yi tabarkàlla boole semb maak yaa rabbi zidni xayraati. Waaw, su ko Ablaye Ñang mëla nekkoon, sëñ Ablaye Ñang nekkoon ca Ndar, bu ko masaan jàpp ci guddi rek nu xam ne tabarkàlla yaa rabbi zidni xayraati. Avion bi départ na, am na ñum fa bàyyi. Am na ñum fa bàyyi parce que ñoom sama ñoom bokkuñu ndeysaan, ndax son yi ñu dégg mooy yàq seeni nopp. Beneen groupe bi départ ba dem ci beneen aéroport ñu wax Alxawf. Alxawf. Soxna Sala, yow miy noté, mooy 12e, ak soxna Ndeye Fatou Diallo ak inspecteur Arfan. Noté leen, boobu mooy 12e. Alxawf bu ko wolof di wax mooy ragal. Mooy ragal. Ragal lu bare bare la làmb. Diw dafa ragal nangam. Lu bare bare la làmb. Boo xasee ragal Yàlla nag am nga sens. Ndax lépp lay ragal nga ñeme lépp, ndax danga leen di napp. Boo xasee ñeme Yàlla nag amoo sens. Ndax lépp lay ñeme, ndax dañ lay napp. Waaw, waaw. Boo xasee ñeme Yàlla, su muus jóge nga ne muusum jàmm. Waaw, muusum jàmm. Bu aw këyit naa woon taf ci sa kaw sax nga ne këyitu jàmm, xoolam la na ci këyit bi. Ragal a ragal, lu tax? Parce que dangaa ñeme Yàlla. Waaye ku ragal Yàlla jeex na. Dañuy nettali ci mbooloo mu ma sa ànd ca aarifoona ya jëm ci ma xam Mbakol. Bi ñu weesoo Ngaay Mexe te fital ci àll bi, ñu dox tuuti seen genn gaynde gu tëdd ci yoon wi. Fekk waa ji dafa leen may leen ma def ñaar rakka, ñu ne ko dab nu. Mu def ñaari rakka, waaye fa mu leen dabe soriwut, ndax gaynde lañ seen mu tëdd ca yoon wa. Mu dox tuuti rek, ah, waaye yéen, lu xew? Ñu ne ko xanaa séenoo kee tëdd? Moom mi doon def ñaari rakka yi ndax ragal Yàlla, bañ tusbaar ji faat ko. Ñem ragal gém ragal Yàlla tax ragalul gaynde.
Mu waaxu ba ca gaynde ga, jàpp ca nopp ba, xëcc ko ne ko gaay yi dañoo bëgg a jàll, demal toog fee. Gaynde ga dem toog foofu, mu continuer jàll. Jeex na, jeex na. Yu mel noonu da ngeen ci dégg yu baree bare bare ci ar-rihla al bahriya bi nga xam ne maam Sëriñ Tuubaa defoon na ko. Ca nag wa, ca gaynde ga, waaw, ca pakkus ba, ca nangam, ca nangam, waaw, ca géej ga, ca ndox ma rek tabarkalla, ca jinne ya, ca wiir wiir, ñoom jooja ayoog, nabba ayoog, kakku nakkoog, kalirokoog, askinu, ñoom xal naa tiiru, ñoom nuuru tamtiir, ñooñu xam nga jinne yooyu seen tur yi dong fi nekk nii yéen a ngi tiit sax tabarkalla. Waaw, mu ngoog jinne yi ñoom ñëw ne ko sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ndeysaan, radiyallahu taala anhu. Waaw, réew mi daraa ngi fi de. Réew mii Yàlla xam na ne daraa ngi fi. Daraa ngi fi joo xam ne bu ñu amoon sensu xam ne daraa ngi fi, li ñu woote ci pénc mi fi nekk nii weesu nan ko, malheureusement, malheureusement. Waaw, waaw, xaw ma kañ la, xaw ma naka la, waaye malheureusement. Borom bi nee na fala taxaafuuhum, jàkkaarloo ku weddi Yàlla nga di ko ragal. Borom bi nee na bu mu am, waaw, bu mu am. Waaw, waaw. Wa xaafuuni in kuntum muminin, ragal leen ma bu ngeen gëmee. Bu ngeen ma ragalee lépp ragal leen, bu ngeen ma ñemee lépp ñeme leen. Kon fa yaaya farhabun. Waaw, waaw. Wala taxsawu naas waxsawni. Yàlla ngay taggu gaay, wala taxsawu naas waxsawni. Bu leen ragal nit, ragal leen ma. Bu leen ragal nit ci mu dagg seen soldu. Bu leen ragal ci mu xeex leen. Bu leen ragal ci mu jaxase leen. Bu leen ragal nit ci mu jabuliise leen. Mukk. Bu leen ragal nit ci mu rey leen. Tiitukaay daal bu leen ko am. Waaw, bu leen am mukk tiitukaay. Falaa taxsawu naasa waxsawni. Waaw. Seetet. Borom bi wax ci Alxuraan, inna lazina hum min xashyati rabbihim mushfiquun, di ko wax ba ca ulaayka yusaari'uuna fil xayraati wa hum laa saabiquun. Su ne Aysa mu ne yonent bi alayhi salaam, waaw, ñooñu ñoom xanaa ñoom ñooy ñiy moy def lu baaxut? Mu ne ah, du ñooñu de, du ñooñu de, ñii dañuy def lu baax ba noppi tiit. Waaw, est-ce que liñ def nii danañ ko nangu? Waaw, tiitaange googu lañ am. Waaw, Yàlla nan bokk nun ñëpp ragal Yàlla. Sunu magum daara ma Oustaz Alioune Guèye nee na Yàlla ngay ragal ñuuxu ko, leneen loo ragal danga koy daw. Yàlla rek ngay ragal ñuuxu ko, ndeysaan mu uuf la. Leneen lu dul Yàlla boo ko ragalee da ngay daw. Waaw. Mu ngoog. Moo tax keroog ba nit ñi ñëwee buntu kër yonent bi wala ca këram ga, wax lam wax, mu wax leen lam wax: maa leen gën a xam Yàlla, moo tax maa leen ko gën a ragal. Daal di leen wax nag moom la muy jëfandikoo ci këram. Wax na benn bis ne law taalamuuna ma alim, law taalamuuna ma alam la daxiktum qalila wala bakaytum kathira. Waaw. Wala tatalazzaztum bin nisaai al furus wala xarajtum ila suda taj'aruuna ila llahi taala. Waaw, mu ne ni ma xamee yëf yi, bu ngeen ko xamee woon noonu, ku ree doo kekku. Ni ma xamee yëf yi, bu ngeen ko xamee woon noonu, ñu ne ah, mu ne ku ree doo kekku. Mu ne ni ma xamee yëf yi, su ngeen ko xamee woon noonu, ñu ne ah, mu ne ku joxe ay dana gëj. Ni ma xamee yëf yi, bu ngeen xamee woon noonu, yéen ñëppay génn kër yi dem ca àll ba samp seeni xel wuti seen borom. Cëy, waaw, waaw. Mbokk yi, bu ragal amee nag, daa am mbokkam moo xam ne moo koy ñëw ndax mu am équilibre, mooy yaakaar. Ndeysaan.
Takaamulul xawfi wa raja, ñoom ñaar ku ci nekk da ngay mottali sa morom. Al xawfu wa raja, 50-50. Sidna Ali daana ko jàngale ci penc ma, karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Ni mu ko daan jàngalee mooy moom dafa ragal Yàlla ba defe ne bu Yàlla ne woon kenn dem sawara, Sidna Ali daan man mii la. Mu ne waaye da ko yaakaar ba bu ne woon kenn dem aljanna, mu ne ko man mii la. Mu ne loolu nag Sidna Ali mu ne niveau ba mu toll nag xamul ci àdduna lu ko mën a wàññi. La ilaha illallah. Nee na dafa ragal Yàlla ba defee ne bu ñu ne woon kenn dong mooy dem aljanna da bala boog mooy dem sawara, Sidna Ali naan ragal gi mu ragal Yàlla moo koy mu ne man mii la. Bu ñu ne woon aljanna kenn képp a fay dem, yaakaar gi mu yaakaar Yàlla moo ko yóbbu ci mu ne man mii la. Mu ne loolu nag, loolu àdduna amul ci loo mën a gindi équilibre boobu. Loolu la ñuy jàngal bu ñu demee Màkka. Xaw ma nag njàng ma dana moo këm déet. Bu ñu demee Màkka, ñu taxaw ca Safa, waaxu wuti Marwa. Bu ñu àggee ba ca Marwa, waaxu wuti si waat Safa. Safa mooy ragal, Marwa mooy yaakaar. Ñuy baagante rek. Su njàng mi mokkee nu ñibbi, su mokkut ñu baagante rek. Juróom-ñaari yoon. Alxawfu wa raja. Waaw, yaakaar Yàlla ba mel ni yow dong ngay mucc, waaye yaakaar Yàlla ba mel ni yow dong dul mucc. Tawaasun boobu bu amee rek jàmm ne ñooy. Waaye léeg-léeg gis ci biir ñu koo xam ne kii xawfu moo ëpp raja, nga yërëm ko. Léeg-léeg gis koo xam ne kii raja bu moo ëpp xawfu, nga yërëm ko. Waaw, mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci ay 50. Avion bi mi ngi décollé waat, jóge ci aéroport bu tudd Alxawf. Bàyyi na fa aw gaay, bàyyi na fa aw gaay. Xam naa man xawma buy àgg lu ñaata lay dese. La banu Israël waxoon seen général ba ca guerre ba, fa sharibu minhu illa qalil. Waaw, illa qalila. Kon ay avion bi décollé waat na. Waaw, am nañu quelques heures, wàcc na ci al isfaq. Al isfaq, al isfaq, tuuti kon nga ne moom tam ragal, waaye xawfu ragal googu wuuci nag isfaaq ragal gii. Alxawfu ragal gële, isfaaq ragal gii mooy tiitaangel mu yéen li may def moom ndax Yàlla dana ko nangu. Waaw, li may def moom moo ndax Yàlla dana ko nangu. Waaw, alladina yaxshawna rabbahum bil gayb fa hum wa hum min as-saati mushfiquun. Waaw, ragal nañ Yàlla waaye tiit nañ ëllëg. Seydina Ousmane lu ne def na ko ci diini ji, lu ne lu yonent bi ma sa soxla ci projet rek, Ousmane xaalisam du ko fekk. Ba yonent bi ne ko mënatoo def Yàlla lu ko naqari ndax bég na ci ba pare, léegi daf laa mbaa Yàlla. Waaye Ousmane fu mu rombee sëg day jooy ba dañ koy yërëm jëli ko, day jooy ba tànk ya laxasoo bu rombee ay armel. Benn bis nag am ko nag, waaw yow lii lu xew? Yow yonent bi garantil na la ëllëg, yaa ngi bokk ci al asharatul mubasharu bil janna, 10 yi dem aljanna ca nga bokk. Benn ñaaral ba yonent bi nee na mënut def Yàlla ko naqar, daf laa mbaa Yàlla, foo toll borom bi armel jooy. Mu ne ko dëgg la de, ñaar yépp gëm naa leen, waaye waxuma doo tëdd bàmmeel. Mu ne yonent bi wax ko mukk doo tëdd bàmmeel. Waaye waaja ko téewul moom tam xëm ba àgg suuf. La ilaha illallah. Cëy, waaw, alxabru, alxabru, ndeysaan. Te kenn mënut wax alxabru Yàlla nañ ci mucc mukk, doo ko wax. Moom koy xanaa Yàlla na tërub noflaay, Yàlla na suuf woyof ci koom, yooyu ngay wax. Waaye Yàlla naa ci mucc, googu ñaan du nangu, googu ñaan du nangu. Moo tax boo séenee ko faatu nga dóor pooj, seetal sa bopp. Waaw. Wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun qaalu Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqana adab samum. Bu jeex. Dañu dem yawmal xiyaam, am mbooloo jàkkaarloo ku mbooloo. Menn mbooloo mi ne leen: ñun de bu ngeen gisee ñu am not yu baax, waaw, bu ngeen gisee ñu am not yu baax, bu ngeen gisee ñu jot suñu carte, suñuy badge pour bëgg dugg aljanna, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, dañoo nekkoon àdduna tiitoon bis bii, te nekkoon ci suñ biiri bokk, tiitoon bis bi tax ñu defaroon suñu diggante ak suñuy bokk, suñu diggante ak suñuy nawle, suñu diggante ak suñuy dëkkandoo. Moo tax fa manna Allahu alayna, Yàlla baaxenu, ndeysaan, waqana azaba samum, fegal ñu mbugalum sawaraw samum. Waaw waaw. Mu ngoog. Kon isfaaqa nga noonu, mooy xeetu ragal yooyu nga xam ne nit da koy ragal ëllëg. Ndax am na gaa yoo xam ne lu baax lu ne ñu ngi koy def, lu sa xel nekku di rek. Waaye dafa am gaa yoo xam ne suñu borom def ne: wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnahu habaan manthura. Ku ne war ngaa tiit, mbaa duma bokk ci ñooñu. Ñëw ba yomal xiyaam, suñu borom ne: ana malaaka? Ñu naa, mu ne: gis ngeen diw mi? Mu naa, mu ne: lii lépp moo ko moom. Ñu ne waaw, mu ne: ci dem leen ngeen taal ko, dem leen ngeen taal ko. Xam nga léeg-léeg ngis ci àdduna si ñu jékki-jékki dañoo jàpp dorog wala dañoo jàpp yàmba, nuñ koy def? Ñu taal ko. Te biñ koy taal dañuy wax ne nangami million la, te teewul dañ koo taal. Mel ni kon ay million lañ taal. Waaw, ndeysaan, mosoon nañ fi am mbokk mu tudd Baye Fallou benn baas, Yàlla ko Yàlla yërëm. Waaw, keroog ba mu gañee ca carte ga, daa di laaj professeur Assane Fall ndax carte dagan na. Mu ne ko daganut, ku am sens doo ci gañe. Mu ne ko man dama cee gañe. Ne tekk, ndekete lam ca gañe xaw naa bari, mu teg ko ca ànd wa mu tàkk. Léegi daal di ne nag moom léegi mooy Baye Fallou benn baas. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su rajo Dunya amutoon, loola ma gañe du ma ko laaj professeur Assane Fall, du ma tontu tontu lii, te du ma ko lakk. Kon dama ko nar na lekk, boo léegi ñu duma ma. Cettt. Wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnahu habaan manthura. Waaw waaw. Te sunu boroom wax na lu mel noonu: ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna min naxil. Ndax kenn ci yéen bëgg naa am toolu tàndarma, toolu raisin, ndox maa ngi ci biir, meññit ma bari lool. Léegi nag mu am doom yu ndaw yu toll ci CM1 ak CM2, aw sawara ñëw lakk tool ba. Ndax kenn bëgg na ko ci yéen? Mu ne déedéet. Mu ne kon bokkaalekat yee dem ba yomal xiyam ñu lakk seeni jëf wala ñu dëbb ko ba maase. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu ragal Yàlla nag te am yii may wax nii, nit mën naa ñëw yomal xiyaam indi bàkkaar, ñu recycler ko. Recycler dafa naa la ñuy wax, mooy mbalit muñ jël toggaat ko def ko leneen. Waaw, mu nga Europe, Yàlla na ñëw Sénégal, déggoon naa ko fi. Waaw, mbokk yi, Yàlla na jaam Yàlla nekk seen ak nekk ci yéen ak seen njaboot. Aéroport boobu avion bi yàggu ca, dafa daal di décoller rek, ndeysaan, am ñu fa des. Man nag li may tiital, xam naa ko dem sax mi leen tiital, mooy ña fa avion bay bàyyi, mbaa duma ca bokk, mbaa yéen du ngeen ca bokk, waaye Yàlla buñ ca bokk. Waaye ña fa avion bi bàyyi ginnaaw aéroport bu mu dem bàyyi foofu gaay, waaye Yàlla buñ bokk ci gaayam fay bàyyi, waaye maag yéen. Ma ñëw ci beneen wàcc waay ginnaaw bi mu décollé foofu, dafa wàcc ci beneen bu tudd alxushu. Alxushu moom tam ci xeeti ragal yi la bokk. Waaw, xushu ci xeeti ragal yi la bokk. Mooy waral suufal sa bopp, mooy waral toroxlu, mooy waral dégg dégg. Loolu ci tuddee as sukun, dégg. Nit koo xam ne kii danaan dégg. Waaw, àdduna mënu ko jaxase, mënu ko yëngal. Waaw, saxaaba yi Dañoo dem Madina. Bi ñu agsee Madina, commencé jënd terrain, jënd kër, samp néeg ak a sàkket. Sunu borom Jibril, kaay nga dem. Ah, ñii la, ñii dañu jóge Madina, Màkka kon dem Madina, commencé xëyal seen bopp. Alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li dhikrillah. Xanaa jóg jotut? Xanaa jóg jotut? Alxusuu ki ko am day yëg ne jóg pour def ci lislaam bi dafa jot. Moom la Abdullah ibn Mas'ud waxoon ne maa kaana bayna islaamina wa bayna an aatabana allahu bi hadihi al aya illa 4 sinin, 4 at. 4 at. Sunu borom ne waaw leen, yéen la ngeen ker di. Jóg leen waaye jógati leen. Rekk ñu jóg. Ibn Abbas mu ne ala rasi 13 sana. Waaw. Jóg leen. Te ngeen xam ne qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Kon nag jóg leen. Waaw. Da leen di soññ ñu jóg. Ndax toog bu yàgg bi day jur doful imaan, te doful imaan jigul mu'min. Waaw. Yàlla nun Yàlla may ñu am xushu. Benn bis, sallallahu alayhi wa sallam, dañuy julli. Buñ jullee ba noppi, am ko ñëw di julli. Waajaa ngay ràccaat sikkim ba, ma ngi koy xasan, ma ngi koy jekk-jekkal rek. Alayhi salaatu salaam daan ne: law xashaa qalbu haza la xashaat jawaarihu. Kii bu xolom bi tiitoon, cëram yi tiit. Kon ma ngay julli ne waaye amul xushu. Aw ma ne waaye bu yonent bu ñëwoon Dakar, waaye waxuma la fa ci sikkim, waaye da ngay séen kuñ kàbbar mu génne téléphone am. Waaw, wala ku ne ci sàppe si téléphone am di sone, téléphone am di sone. Waaw, am na ñu ne ci sàppe si, waxuma la fa ci seen sikkim, waaye seen téléphone la ñuy génne. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Kon focc sab sikkim day dàq xushu. Focc sa yu mën a tol day dàq xushu. Te xushu moom, ku ko ñàkk ci julli, ñàkk ko ci penc mi, boobu itam ba avion muy départ fa la lay bàyyi. Al xushu nag, boroom xam-xam ya ñi daan jàngale tasawuf, ña bind ca téere ya, dañu ne al xusuu tadallulun wa istislaam. Tadallulun wal istislaam mooy toroxlu ak wommatu. Déggal Alxuraan: wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan. Waaw, wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan. Ku ragal ëllëg ni muy taxawe ci kanam boroomam ba waajale ko fii, ñaari aljanna lay am. Feneen fa mu ne: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ca. Yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ca. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Ñoo ngi ci suuratu Daariyaat, ñoo ngi ci aaya 50, ñu ngi ci aaya fa firru ilallah inni lakum minhu nadir. Topp ko nag ba avion bi décollé na. Actuellement mi ngi ci benn aéroport bu tudd Al-Xushu, te moo di ragal Yàlla ci biir xol. Yàlla na Yàlla may dund ba ëllëg ñu wéyal jotaay bi, incha Allah. Jaajëfal leen, waaye jéggalu leen. Ñaanal dongay daara yi, sëriñi daara yi, yaayi daara yi. Waaw, yaayi daara yi, dongay daara yi, sëriñu daara yi, yaayi daara yi, ak ñi fab seen alal di def ci daara yi. Yàlla na Yàlla nangul leen, nangul nu, fulandeel leen li nuy def. Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi, kër suqali sunu sponsor yii. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.